Ok, am ngeen jàmm? Excuse me de. Ok, naka talax-lax réew meeg dajji daj jéeg lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi, mbaa kenn yabu leen. Di leen wax ne xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Wax ju bari ji nag du lu ñuy man, parce que nag je suis presque fër. Voilà, presque fër rek, presque fër. Waaw, kon wax ju bari ji du lu may man, day nooy. Waaw, maanaam waxtaan yi bu ma nee nooy man déem a gënal, parce que nag je suis presque fër. Xaw ma na ba xam dégg ngeen ma la ma wokkoon ci korite gi, damaa xuru ci tabaski gi. Di leen bal àq, di leen balu àq ci fair play. Amadou Ba, bàyyi Tiken Jaafa Koli, baal ma àq, barke yow mal xiyam, baal leen ma àq nag waa APR. Barke yow mal xiyam, maa leen baalu àq ci fair play. Bàyyi Amadou Ba, alliance Tiken Jaafa Koli, baal ma àq. Anta Diikun, baal ma àq, barke yow mal xiyam. Anta Diikun, baal ma àq. Anta Babacar Ngom, alliance Anta Diikun, baal ma àq ci tabaski gi nag ci fair play. Day lee rek ba yàgg a baax, baal ma àq. Waaye man sama baalu àq doo lay baal àq léegi tooñaat la wala loolu garaawul. Ok, ba yàgg a baax, baal ma àq ci fair play. Day lee rek. Bay Bugaan Géy Dani, baal ma àq. Bay Bugaanoo, baal ma àq. Day leer. Ah, ci fair play benn benn laa leen di baalu àq ci fair play. Ku ma baalul nag yaa xam. Day leer rek, yéen ñi may tudd nii, ku ma ci baalul yaa xam. Bay Bugaan Géy Dani, baal ma àq. Bay yàgg a baax, baal ma àq. Anta Diikun, baal ma àq. Amadou Ba, alliance Tiken Jaafa Koli, baal ma àq. Bay Bar mbëtt mi moom xam naa duma baal moom, Barthélémy Dias duma baal, parce que ci moom laa jëm si nii. Ah, waaye baal ma àq rek, ma ne ko ci moom laa jëm si nii. Nee na coono ci moom laa jëm si de. Am nga jàmm, bay Bar mbëtt mi, mbaa kenn yabu la.
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp luy jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ok gars yi, talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Ne woon naa leen ba tàyyi, man la xëri sëtub Kocc Barma bi, nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam. Reeju du lu may man parce que dama fër. Reeju ma ko wàññiwul, accident di am fii ci plateau bi. Mbar ngi mbar ngeen jàmm. Ok, bay Barthélémy Dias, dégg naa ko mu yëkkati ay kàddu, mu doon kàddu yoo xamante ne xaw naa am tuuti perpendiculaire ak tuuti réew. Voilà, man Baye Barthélémy Dias dama yaakaar daa am jabari procuratrice. Ah, Baye Barthélémy Dias mais amul soxna procuratrice. Ah, Baye Barthélémy Dias li muy wax ni te dara du ko ci fekk. Ah, man dinaa wuti jabari procuratrice. Barke yamal xiyaam réew mi, barke yamal non, jabari procuratrice jot na nag. Barke yamal am procureur bu jigéen kenn du ko woowee procureur bu jigéen, nuñ koy woowee procureur bu jigéen laax, nuñ koy woowee nee nag coono procuratrice. Waaw, góor procureur, jigéen procuratrice. Voilà, Baye Bar dama yaakaar daa am soxna procuratrice ci fair play. Ma ne dinaa wuti soxna procuratrice, parce que nag Baye Bar kàddu yi mu yëkkati, bu doon citoyen simple kese képp dong yaakaarul lenn ci ngaam lay fanaan, parce que nag lii offensement la, en plus c'est une attaque, menace. Non plus am loo yaakaar quoi. Bàyyi mbëtt mi am na, bàyyi Barthélémy Dias gémmiñam gu yaatu gi am na lu ko ngemb. Naa la coono yow, ku la ngemb yow, xanaa da nga am soxna procuratrice. Naa la coono i say kàddu diis na de. Lii def ma ko waxoon ci ŋaam lay fanaan. Nan leen déglu ji Barthélémy Dias daal di ñëwaat.
Balaa may dee ñu ne waaw, diw dafa dof, dafa am këyitu dof. Bés bu ñu Yàlla may ndam, Dinañ xam est-ce que ñooñu ay dof la ñu am déet, parce que Sénégal ñu foog ne ñu ngi def te lu leen neex te rëcc nañu rek, ñu ngi fooy seen xel, parce que tooñ baaxul. Waaw, te ñu jàpp ñu ay gor bi ay doomu gor tëj leen ci kaso bi. Man leen rek laay sàkku ci ñoom mooy nañu muñ, te tamit di ñaax magistrat yi ñu xoolaat seen taxawaay te ñu góorgóorlu, parce que am na lu kenn dul nangu. Munoo tooñ doomu jàmbur nga foog ne ëllëg dara lu ci fekk. Moo tax man may continuer waat di sàkku ci mbokk yi, na ngeen xoolaat seen taxawaay, bu leen politicien jaral yenn yi, bu leen carrière jaral yenn yi, parce que ëllëg amaana ngeen mere ko leen deful dara. Parce que na ngeen moytu nit bu ne patt di noppi nag. Man ma waxu mairie Dakar, am na ay nit yu bëri yu ma interpellé ne ma lu tax xeexoo, lu tax xulowoo. Man la mairie Dakar luñ fa def ñoom mairie Dakar ñëpp teg nañ seen bët ci kanam nag raw li bët. Moo tax ma ne leen la mairie de Dakar a été braquée. Ku braqué mairie de Dakar, soo jàppee ni ëllëg tu n'as aucun compte à rendre à personne, li ci kanam raw li bët. Parce que Sénégal il faut que ñu teg ko ci yoon. Nit ñi il faut que ñu bàyyi di xalaat ne ni que mën nañ nekk di tooñ ay nit, di fooye xelu nit ñi te dara du leen ci fekk. Te man du ma menacé kenn, wante man lu ma gëm mooy Sénégal à partir de maintenant, xaw ma dañuy wootee jub jubal jubanti, wante man lu ma xam mooy ëllëg soretul, te na ku nekk bàyyi xel ci ëllëg, parce que du ndekki du añ, wante du jaru sóor.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Baye Barthélémy Dias nee na ëllëg du añ du reer, waaye lu jara sédd la. Di la xamal ni kàddu yooyu da nga ko wax, waaye wax dëgg Yàlla Baye Barthélémy Dias xamoon ne yooyee kàddu yaay borom. Ndax yow boo bàyyi woon xel ni ëllëg du añ du reer waaye lu jara sédd la, wax dëgg Yàlla mairie Dakar du jóge say loxo. Attachez vos ceintures immédiatement encore une fois. Question fi nga njëkk a ñëwee Baye Barthélémy Dias mooy am na ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi def lu leen neex, bu leen yoon jàppee ñu ne ay këyitu dof lan yor. Nga ne bis bu Yàlla defee xëy na nga jël réew mi dinañ xam ba xam ñooñu ay dof lañ wala dañu am ay këyitu dof. Voilà, maanaam di la xamal rek ne këyit yi ñu yor nga yor rek yow day leer rek, yow këyitu dof yi, yow këyitu dof nga yor de, dañ laa bàyyi ci biir rek boo ko amul it wuti ko, day leer rek. Bàyyi Barthélémy Dias, maanaam yow boo amul ay këyitu dof it wuti ko. Waaw, parce que nag jot na yow it nga am këyitu dof ni ñépp, parce que nii ma la gisee maanaam sax yi sa bopp bi ñu ngi lekk sa yuur gi daal, yow yaa ngi commencé perte contrôle, maanaam sax yi ne sa bopp bi ñu ngi lekk sa yuur gi parce que xalaatatoo. Te nit nag bu demee ba xalaatatul dañ koy considérer comme dof. Kon nag bu fekkee amoo ay kayiti dof wuti ko, foofu laay ñëw, day leer. Parce que nag wax nga say biir yi wax naan li may wax du menace du lenn. Ay bàyyi barkoon yow boo nu menacé woon fu nu jëm, yow boo nu menacé woon fu nu jëm, yow bu ñu menacé yow kay kon jàpp ci ngir Yàlla bu ñu yow bu fekkee lii du menace lan la? Ah yow bu fekkee menacé woon yow bu jàpp ci bu ñu menacé. Non, yow bis boo ñu menacé réew mi boy barke yow mal xiyam. Beneen bi ci topp mooy yow boo dencul soxna procuratrice dina ma jaaxal, parce que nag am na ay kàddu yoo xam ne ak menaces yoo xam ne nga ko yëkkati fii sunu réew Sénégal. Wax dëgg Yàlla bàyyi procureur yaakaar ne xarmee ko ci xarmee ko jàpp ci tabaski daa diis nag. Tabaski bàyyiwul procureur, bàyyiwul juge, bàyyiwul magistrat. Xar mi moom ku ko deful ndànk di nga toog weer doo liggéey. Bàyyi procureur xarmee ko jàpp. Le mouton a touché bàyyi procureur ci fair play barke yow mal xiyam. Sa deuxième question Baye Barthélémy Dias, nga ne am na ñoo xam ne nee nañ la lan moo tax maanaam mairie de Dakar bi ñu ko nangoo sooy loxo xeexoo xuloowoo. La nga leen tontu nag du ay tontu, ndax na nee nga da nga leen ne mairie de Dakar du ma ci xuloo du ma ci xeex parce que dañ ko braqué. Braqué nag laa xamul ban genre braqué la, daa xam sax xaw ma direction la buñ braqué, xaw ma braqué terrorisme, xaw ma weñ sab loxo nga wax nangu mairie bi. Waaye sa kàddu yu mujj laay indi teg sa kàddu yi ci kanam. Nee nga ëllëg du añ du reer waaye lu jara sédd la. Barthélémy Dias xale bu réew li mu yor moomu ko, day leer, du saay wax, du saay wax. Lii may wax nag boo ci amee leen looy sikk sàkk da ngay dem ba ca Youssou Ndour wax ak moom. Voilà, parce que Baye Youssou Ndour nee na xale bu réew lenn rek la fàtte, gémmiñam yaatu rëy mel ni gémmiñu requin, li mu yor moomu ko. Baye Youssou Ndour ba tey maa ngi koy corriger, ku dul juum amul.
Ndax woy na woy woo xam ne daa fàtte ay bagages yu mu ci waroon dugal. Ndax moom dane xale bu réew wala nit ku réew la mu yor moomu ko. Ku yaru mooy talax-laxi dajji dajji for ñëw jariñoo. Ma ne ko bàyyi yu dangaa juum. Man ngaa réew, xëy na peut-être li nga yor nga jariñoo ko, mais boo réewee sa gémmiñ yaatu, xamoo sa ngetu si lépp, xamoo fooy taxaw, talax-laxi dajji dajji ba pare dof nangu woon dangaa dof, la nga yor moomoo ko. Ku yarooy ñëw for jariñoo ci fair play day leer. Kon Baye Barthélémy Dias, à propos de am na ñoo xam dañoo nekk ci réew mi, luñ def ñu ne dañoo dof, boo jëlee réew mi di nga xam dañoo dof wala dofuñu. Loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla boo jël réew mi, yow boo jëlee réew mi dof yëpp ngay tëj. Kii di camp, yow dof yi sax doon la voteel. Barke yow mal xam kii amul yërmande ndekete nag. Am nga jàmm ah. Kon yow boo jëlee réew mi dag ñuy tëj, ñun ay dof lañ. Beneen bi topp mooy yow mii bu fekkee amoo kayit dof, Baye Barthélémy Dias wuti ko, day leer rek, wutil kayitu dof, parce que nag war nga koo mën a am ci fair play, parce que ku dul xalaat rek dañ lay considérer comme dof. Nee nga ëllëg du añ du reer, lu jar a sédd la. Baye Barthélémy Dias mu door kàddu yoo xam ne daf maa touché au fond de ma cœur. Barke yow mal xiyam, kàddu yooyu wax nga ko, waaye Barthélémy Dias xamoo lan mooy yooye kàddu. Ëllëg du añ du reer, mais lu jar a sédd la. Barke yow mal xiyam, Baye Barthélémy Dias xamoo fooy joggi. Bu la heure bi fekkoon ngay tabaskee Guinée Équatoriale. Barke Rasulullah, Sénégal du réew. Ku fàq dikk diriger, ku fàqe sam réew dikk doon dirigeant, ku fàqe sam réew boo dikkee 1 à 2 ans tu rentres dans la politique et tu offenses les gens. Portugais la maa ko wax, portugais nga pronta kico waaye yow bingo bingo pace picco, portugais nga laa la wax. Bu la heure fekkoon nga nekk Guinée Équatoriale naan da ngay tabaski. Ok, yow man xam di nga tal leneen lu dul voilà ëllëg du añ du reer rek lu jar a sédd la. On s'en fiche ci ëllëg du añ du reer lu jar a sédd la. Jub jubal jubbanti raay day jub kooj kooj kooj, day leer rek. Voilà. Beneen bi ci topp mooy kàddu yi fi nga ko waxee baax, yow da nga nant nga da ngay natt. Xam nga ne procureur dóor na ci xar mi ba yëngootul, bàyyi procureur moom noyeetul instant bi. Pombiteer ak xar, pombiteer ndawal gu bees gii, non moom instant fii ak 3 jours lu neex waaye waxal. Bàyyi procureur barke mi ngi mel ni jaani ñànguur, mi ngi mel ni yeewu wan na bëy yënguwul. Bàyyi procureur dégluwu la sax, waxal la neex, waxal la neex, xar mee ko jàpp. Lan demee tabaski kay lu neex waaye wax, lan demee tabaski lu neex waaye man mi damaa fër di. Fi ne nii wax ji dama koy dosé di ko wàññi nii ba ma yuuxoo rek ak ree ji moo tax dama ko wàññi ci fair play. Voilà, day leer rek. Ok, damay talax laxi dajji dajji jayi jayi curux curuxe dem ba saa baay Bugaan, ndax xam ngeen ni Bugaan saa bàyyi boppa. Barke yow mal xiyaam, ginnaaw bi mu julli jee, xaw ma grand mosquée, xaw ma petit mosquée, ah xaw ma fu mu jullee, waaye rek xanaa grand mosquée ñëw koo bokk ak Baye Bassirou. Ah, si le président est à Bakel, tu seras à Bakel. Pourquoi si le président est à grand mosquée, tu ne seras pas à grand mosquée? Ah, day leer rek, xam nga li ngay wax gëmoo ko. Voilà, dañuy déglu Baye Bougane Gueye Dany waxtaan ak moom, ndax Baye Barthélémy Dias nee na ëllëg du añ du reer, waaye lu jar a sédd la. Ma teg ca ne aw picc bu dee naaw du nga koy ruus, cooway metti, waaye yàgg yàgg du yëgg fa mu jëm, day daanu. Non, day daanu. Maam Kocc Barma nee na ku yoroo ci tagar màgg ci tagar loo am mat laa lay jar, ndax minoo ko woon. Baye Senghor ñëw ni la ay jën yu paakawaas, ay singi neew, ay muusi lawbe gor, ay muus yi naan diw. Moom noonu la daan làkki angale, loolu la leen wax en angale Baye Senghor, Baye Léopold Sédar Senghor ci fair play. Kon dañuy déglu ji Baye Barthélémy Dias. Astafurlah, bopp bi yàqu na ma nit war naa kii dof de. Baye Bougane Gueye Dany ñëwal.
À ces Sénégalais yi nga xam ne ils sont privés de liberté, ñu nekk ci biir kaso yi te dara waralu ko lu may seen engagement ak seen détermination par rapport ak seeni conviction. Je pense à ces détenus politiques. Je pense à toutes ces victimes aujourd'hui d'une certaine influence, voire une arrogance de nos politiciens. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di ñaanal ci màggaayu bés bi, suñu borom wayafal yen bi, wayafal li nga xam ne moom la teg seen kaw, mu di kaso bi ñu nekk, te suñu borom génne leen ci ñoom ñëpp. Li am solo nag Mooy Sénégal, ñun ñëpp ku ci nekk ci fànn wu mu nekk na ñaanal réew mi, ñaanal ñi war a doxal suñu borom jox leen kattan ak leer ba ñu mën a génne situation bi nga xam ne moom la Sénégalais yi nekk. Yal na Yàlla def tawféex, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla soppi situation réew mi, parce que metti na ci ñëpp, metti na ci Sénégalais yëpp, mais ñu dunde yaakaar te am yaakaar rek ne lii ñëw ci suñu kanam des na ko soppi. Ci kaw nag ñu jël matuwaay yi war.
Ma ne ko ci bàyyi Youssou Ndour. Non, Youssou Ndour nag dëgg Yàlla deal projet doo ngay catam. Youssou Ndour deal projet doo nga. Youssou Ndour bu dul woon deal projet, ma ne la Youssou Ndour est le meilleur dans ce pays. Non, ba bàyyi bàyyil deal ak projet. Yow ba bàyyi deal ak projet, bàyyi yu kenn gënu la. Ndax man damay déglu gars yi, sama xel mi dem ci yow. Déglul, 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 bàyyi Youssou Ndour, déglul de. Jomay tukki yaay, waaye fulla mooy ñibbisee. Loo mën a am, loo mën a mel, ndeysaan ñibbisee la waar. Te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin. Jomay tukki yaay, waaye fulla mooy ñibbisee. Loo mën a am, oh noo mën a mel, ndeysaan ñibbisee la waar. Te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin. Ay waay, jomay tukki yaay, waaye fulla mooy ñibbisee. Noo mën a am, oh noo mën a mel, ndeysaan ñibbisee la waar. Te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin, te ko ndekkin. Oh, teg ci lan sax? Guddi guddi yaay dañuy ñibbee, ndax ñun ñooñu xamuñu leenu fii lanu coso. Jamay tukki yaay, waaye fu la mooy ñibbisee. Loo mën a am, noo mën a mel, ndeysaan Baay Bugaan ñibbisee la waar. Baay Bugaan ñibbil, Baay Bugaan kañ ngay ñibbi? Bugaan ngay dani kañ ngay ñibbi? Baay Bugaan, waa Ndar namm nan la. Mas ngeen na toog Tabaski jot, Baay Bugaan taxaw digg Ndar, maanaam def fa déclaration politique am yii. Baay Bugaan jomay tukki, waaye ful la mooy ñibbi. Baay Bugaan naa rek coono ma ne Youssou Ndour nee na jomay tukki, waaye ful la mooy ñibbi. Guddi guddi Baay Bugaan dangaa war a ñibbi, ndax ñun xamuñu la. Ah, yow Ndar nga sosoo. Naa rek coono Baay Bugaan, naa rek coono man la mën a xëri satub kocc bi. Baay Bugaan jomay tukki yaay, waaye fulla mo ñibbisee. Loo mën a am Bugaan, noo mën a mel Bugaan ñibbisee la waar. Te ku ndokku, te ku ndokku, te ku ndokku. Baay Bugaan ñibbil. Baay Bugaan ngir Yàlla ak Yonent bi demal ñibbi. Baay Bugaan del Tabaskee Ndar. Baay Bugaan waa Ndar namm nan la de. Barke yawmal xiyaam waa Ndar namm nan la. Waaye abandon de raison moom fii rek la am. Abandon de raison li moom procureur war na jee wax. Bu Tabaski jotee ku ne fa nga dëkk nga noqwaat Tabaski. Ay déedéet waay, ay déedéet waay. Baay Bugaan nag demal ñibbi. Baay Bugaan man damay neex bu Tabaski jotee, barke yawmal xuloojil basar basaree. Baay Bugaan ci faire pele man damay neex bu Tabaski jotee sa discours yi ngay def nga def ko ca pencum Ndar. Yow waa Pikine nga ca Ndar namm nan la de. Barke yawmal xiyaam waa Gendar namm nan la. Barke yawmal xuloojil ba ne Baay Bugaan waa Ndar namm nan la. Baay Bugaan waa Ndar namm nan la. Baay Bugaan jom mooy tukki, waaye fulaat mooy ñibbi. Loo mën a am Baay Bugaan, noo mën a mel Baay Bugaan ñibbee la war. Baay Bugaan waa Ndar namm nan la. Barke yawmal xiyaam ku la ko waxul waxul la dëgg nag. Abandon de raison moom ci yow rek laa gisee. Baay yàgg a baax ñibbeetul. Baay ba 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 baay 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 ba baay nu mu tuddati, Baay Boga, Baay Barthélémy Dias moom daa abandon de pays moom. Moom état Korea moom dematu fa. Guinée état Korea Baay bar dematul moom, daa mujj loger Sénégal. Naa rek coono ah. Baay Bugaan Gueye Dany Ndar, Ndar Baay Bugaan kañ nga fa gëj? Waa Ndar namm nan la. Barke yowmal xiyaam yóbbante àq la di nga ci jot. Xamoon nga naa la ko wax de. Waaye waa Ndar namm nan la. Waaye waa goxu mbaay namm nan la. Baay Bugaan jomay tukki, waaye fu la mooy ñibbi. Loo mën a am, noo mën a mel, Baay Bugaan ñibbi see la war. Baay Bugaan ñibbil Ndar. Yow lan moo tax doo tabaskee Ndar? Yow Ndar lu la fa def? Bugaan Gueye Dany nanga rajo ma ne yow lan moo lan la def Ndar quoi?
Abandon de Ndar comme ça et se loger au Dakar. Lank nag daa bañ a dem. Baye Bougane daa bañ a dem. Naa la coono. Man li nga wax ni ñoruma sa kàddu, dama ko tegoon rek doon déglu rek, waaye lii laa la bëggoon a wax. Demal nga tabaski ji. Baye Bougane, dimbali waa Ndar nag, tabaski déwén sax nga tabaski fa sax nag. Ah waaye Baye Bougane, jamay tukki waaye fu laay ñibbi de, ni nga mel neexu say mbokk de. Naa la coono. Baye Bougane, damay tukki yaay waaye fu la mooy ñibbisee, loo mën a am noo mën a mel ndeysaan ñibbisee la waa tukku ndokkum. Baye Bougane, tukku ndokkum i noq tabaski del tabaski sa kër. Ana coono ou bien il y a beaucoup de foyers, mais nit ku ne fa nga juddoo nga am de. Barke yow nga xam nit ku ne fa nga juddoo nga am. Ah Baye Bougane, boo waxee tabaski rek mu sol koppateem bii rek, paxi bakka néew saf poto condamné rek, taxaw ci penc bi jël parole nag. Baye Jomaay, Baye Basiru, Baye Jomaay, Baye Basiru, te mën na kànja, mën na maafe. Barki démb la génn ni tabaski ren gi dina metti trop ci ñenn ñi. Tey bi mu génne ne tabaski ren gi bu mettee buñ ko jéñ ñi fi ne yàlla. Man Baye Bougane damaa yaakaar ne ñaari kër la yor. Baye Bougane mii jar nañu autopsie ko nag, xool ba xam benn xol la yor wala ñaar. Parce que Baye Bougane ci ay waxam, barke yow man xam damay dégg mu bëgg Baye Bassirou ak Baye Sonko, mais beneen xol bu activé i. En tout cas war nañ laa monter xol boo xam ne ak xel moo xam ne sam xel dina dellu Ndar sax. Tabaski jot sax nga ne tey ren moom Ndar laay tabaski maag samay goos. Waaye Baye Bougane a abandonné le raison, le premier capitale du Sénégal. Barke yow man, il est né là-bas de, mais il est refusé de retourner dans sa village, dans sa ville natale. Ay jot ah non, man lii amul. Baye Bougane kañ lay tabaski ci Ndar yow? Tabaski déwén di barke yow man xam ndiiraan laay def, booy Pastef laay woo ñu wër la yàpp la ci gëla gëla bi di nga tabaski. Barke yow man xam déwén di nga dem. Kii yal na ko fi yàlla bàyyi ba déwén, bu déwénee di nga dem de. Yow lan la li ñu wax ren daaw nag déwén nag ñu ko waxee Ndar de, li ñu wax ren déwén nag ñu ko waxee Ndar. Soof nga trop. Waaye jomay tukki waaye fu laay ñibbi ngir yàlla ak te Baye Bougane xanaa sam xel doo toog sax mu dellu Ndar. Ah te Baye yu kat nee na Ndar noonu la neexee. Baye yu la laax de. Ah Baye yu nee na laaj leen ma lu ma gën a neexooy ca Ndar géej. Doomu Ndar dañu tey si lu wiise xam doo xam ma lan lu baax gàtt xaw ma lan bari kersa tey dox doxinu naar. Ah Ndar nii la neexee. Waaye Baye Bougane daal lànk bañ a dem. Ah gone Ndar dañu tey si lu wiise xaw ma lan la bàyyi yu wax rek moom it ay wax ay woyam daa xaw compliqué. Rafet loolu xaw ma lan bari kersa tey dox doxinu naar. Baye Bougane moom doxinu berkeel lay dox, kii moom doxinu dof lay doxe moom. Ah la coono yow kañ ngay ñibbi Ndar yow i ah.
You dey smoke igbo.
God have mercy upon us.
You dey take.